Dal leen ak jàmm. Ñu xëy naka tàqar ñi leen naka seen hebdomadaire bi di syndicalisme naka la mu indi ci wàllum xibaar naka bi la yoon naka doy na waar lool naka. Yéenekaay bi naka moo ngay faram fàcce hôpital Aristide Le Dantec naka ak complainte yi nga xamante ni si moom la patient yi di dund ci couloir de la mort. Noonee la ko yéenekaay bi dutee, moo ngi koy tàqar ñi. Ba tey ci leneen naka la mu gën a fësal naka retraité yu Pikine naka ñoom mer ba fut la ñu def naka jëmale ci IPRES ak poste finance, gannaaw bi nga xamante ni si am na ci leen loo xamante ni si ba léegi mënaguñ koo saafara, gannaaw ab baay boo xamante ni état bu Sénégal da ko attribué nag ab magistrat boo xamante ni si ca Cour des comptes la nekk. Ci jamono jooju nag lu tolloo ko ci 400 habitants yoo xamante ni foofee ca Lac Rose tey di ëllëg naka boo moytu daan leen génnee ca biti. Loolee ëpp naa def di leneen itam loo xamante ni yéenekaay bi xëy na ko waxtaanee moo di rek Bigué Ba Mbodj mi présidente association des sages-femmes nag du Sénégal, la moo xam le ci biir yéenekaay bi nee na ñoom naka seenu grève ba mosuñoo àddu jëmale rek ci wax ni rek journée sans accouchement loolee du seen wax nag. Ñoom la ñu wax rek moo di anam bam la ñu liggéey lañ doon ñaawlu nag. Yéenekaay bi wi naa na leneen ci Ballon d'Or bi le. Yéenekaay bi nag ni na Sadio Mané moo ngi ci tànk yoo xamante ni si munees naa doon ab koo xamante ni mun na jël Ballon d'Or mondial. Ci jamono jooje moom ci biir yéenekaay bi ak acte revendication dikkaat na rek ak 7000 enseignants décisionnaires yi nga xamante ni si ñoo ngay sàkku rek ab meilleure gestion de carrière boo xamante ni dana gën a mucc ayib, loolu la ñuy sàkk. Yéenekaay bi dikkaat na itam ci li nga xamante ni si moo ñeel grève pharmacie yu Sénégal naka. Ci jamono jooje moom clients yi ci jamono jooje ñoo ngi ci dund ci jafe-jafe bu métti, waaye ñoom naka ñoo ngay jubilé. Ëpp naa def nañu ko waxtaane. Seen syndicalisme boobee naka di hebdomadaire bi dikk na bi la yoon naka xibaar yu tàng jër-jër disponible ci mboolem distributeur te 100 francs dong lay jar.